Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, siyaara leen, jot leen ab leeral rek ci al imam si Abo Baraka mi nga xam ne mooy taxawee naafile gi. Daa am ab woo buñ ko woo fële ca Émirats arabes, ña ko woowee nit jaar ko ci kilifaam Cheikh Ahmadul Muntaxa, muy ndaje mu am solo mu ñu fay amal, waa àdduna bi yëpp ñiy yëngu ci alxuraan di fa daje. Fii ci Sénégal it ñu boole ci réewum Sénégal mu war a bokk ca ñay teewee jataay booba. Ñu tànn fi si Abo Baraka moomu ak soxna Nafisatu Busa ngir ñu war a faa teewal waa réew mi. Bi sëñ bi jotee lettre bi, joxoon na leen ci ngànt moom sëñ Abo, waaye teewut ñoom ndajama solo sum am ak it ak ab teewaayam, yitteel gum leen yitteel tax na ba loolu àgg ba ci Cheikh Ahmadul Muntaxa mi nga xam ne mooy kilifa gi, mu jox ko ndigal jaarale ko ci Cheikh Mamadul Bachir mii kilifa barab bi ak Sëñ Xaadim mii, na leen na ca teewi, ndax loola kat ci liggéey bi la bokk, te it ak yokk la ci liggéey bi, ndax lañ fay joxe muy ay lijaasa ñañ koy defal dañuy bokk ci ñi gën a ràññiku ci njàngeenu alxuraan ci àddina. Muy jataay bu ama am solo. Kon jataay boobu ca la dem teewal fa mboolem réewum Sénégal gépp. Moo tax ba fan yii nag mu tànnoon Sëñ Gede ngir mu wuutu ko ci. Xam naa ne diirub 4 fan mën naa am moom lay diire, insha Allah. Bu loola jàllee rek dana dellusiwaat ci liggéey bi, ànd koog bokk jullit yi, ngir ñu bari amoon nañ ci jaaxle ba moom wootee bari ci moom ba mu ëpp, mu woote ne na ko sëñ bi may ñu leeral li waral génn bi ba ñëpp xam ne loolu moo waral wuute gi.